Saxa yaay Mbaaya lay waxal. Mbaaya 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 lay waxal.
Ah, soxna Tima, yaa ngi tooga, ça va, naka def? Tima, bëggoon naa sax ñu waxtaan, ndax tax Olof Njaay dane réeroo amul ñàkk a waxtaan am. Ndax tey gis naa bu mu fi ñëwee ba tey maag yow danoo xaw a amul dig. Te man Tima, yow umpale woone man sa borom kër la, ndax mbaay mii ni mu mel ci yow laa mel ci yow. Mbaay saa wóllëree jamonoy enfant la ñuy ànd ba tey, zéro faute, te fii ba abadan.
May ma damay vocal.
Waaw.
Ci loo ne namm naa la, naka yaa ngi doxal, ça va, suba saa ngi nii.
Moo jonge de, lii doo nga tax nag nga neex ma, say feem, say dégagement. Ndax nag xam naa ne gis nga sa wujjuwee, est-ce que xam nga mu ngi waaj a tas? Maa la wax lii.
Kan la?
Moom ki fi newoon.
Xemes la xaw ma ay dëddëxin.
Maa la ko wax. Moom de fi mu toll nii xam naa say rumeur la dégg, say rumeur.
Kon moom tasagul woon.
Laa ilaha illallah, presque. Ndax xam nga mag ñee ci laxas woon, waaye gone gi moom fi mu toll nii da ngaa yóbbu fitam, yóbbu nga fitam. Fi mu toll nii daal waxatut ci mariage bi dara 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 dara. Te kooku saxit Ah.
Pour man tas na sax. Ma ne pour man tas na, li tax waxtaan baax xaw ma woon tasul.
Ah, dañ laa waxoon ne kii na.
Man damaa ak gérer sama kër.
Waaye ca wet ga nag, ca wet ga nag, ca wet ga nag, xam nga wax dëgg Yàlla yow it da ngaa neexut a defanteel. Mbaay kay maa ngi ko doon wax sax naan mbaay moom ku ko ñaanal, ndax moom lii moom xam naa ne ak ñaan la. Ndax mbaay fi mu toll nii, mbaay làq nay at, mbaay làq nay at, mbaay mag la, mbaay mag la. Mbaay moom damaa defe ne daa ñaan, ndax mbaay ba mu jógee ca lële, ku ma waxoon ne dana dal ci lii moom duma ko gëm. Mbaay dafa yàgg, mbaay jamonoy xular la ba tey. Mbaay yàgg naa ñaagub ceeb. Kon mbaay su amee lii am na lu ci laxasu.
Del wax kaar, del wax kaar.
Waaw, moom ah moom déet, man moom xam nga li may wax daa am règlement intérieur yu ma ko
Waaw, moo tax man la ngay wax kaar wala macha Allah.
Waaw.
Doomu jàmbur.
Te sax wax dëgg Yàlla, Tima, yow gone nga, waroo sëy ak mag. Xanaa xamu sëy ak mag baaxul. Sëy ak mag, mag may delluwaat à gone, yow ngay dellu à mère. Fi mu toll nii boo xoolee sa yée ngi tàmbalee ras, te kenn tegu la ko ku doon mbaay mi nga sëyal. Yow waroo sëy ak mbaay, mbaay du sa saayis, mbaay mag la. Fi mu toll nii mu ngi tàmbalee rempli waat di amaat dereeti gone. Yow fi mu toll nii yaay satisfaire mbaay, waaye mbaay mënu laa satisfaire, te dafa yeewu. Mbaay fi mu toll nii sëyub intérêt lay sëy ak yow, ndax loolu noonu sëy bi muy sëy ak yow nga doon gone gu xonq coy, da koy delloowaat à gone. Bu ko defee aw fanam mën di gudd.
Yow pare nga.
Waaw, xanaa xamoo ñoom Ablaye Wade ñëpp li guddal seen fan loolu la. Mbaay da dib intellectuel, waaye mbaay bu fekkee ne nee na dalaa amour, li muy wax dara amu ci dara.
Em si xoog inti rek la. Yow lan la, danga maa xëye wala lan la?
Ah.
Yow sa wax amul daaneel, da ngay tararare rek comme rajo bu ndekkete la. Yow li mbaa jàmm.
Waaw, ba noonu nga ko gisee?
Waaw.
Ah waaw, baax na.
Yow man su may doylu à mère, à grand, à petit, lan moo ci sa yoon?
Ah waaw, baax na.
Yow boo sañoon am ku mel ni man mu lay riita mbale lu neex.
Franchement déet, dama koo bëgg.
Yow nag dangaa teg mbaaye bët.
Waa Faram.
Waaw Mbaye.
Waaw yow Faram, yow tam maa ngi lay seet pour ñu dem ca Ndonga Fall, mais nga dikk nekk yaa ngi.
Waaw, booba maa ngi fii di wax ak Tima mii.
Waaw, lii moom nii. Wax dëgg Yàlla sama xol sa.
Wallaahi.
Ndax man su ma sañoon, Faram, dañuy waxtaan yéen ñaar ñii ngeen jubóo.
Waaw.
Ndax moom mi sama wóor la. Te yow man aw ma lu dul yow.
Waaw.
Man yow rek laa bëgg. Bëgguma nag nit di ñëw di ma fekk si Mbàkke. Xuloo di am.
Kii faaw ma di ko conseillé.
Dëgg la.
Ndax jamono daa naqari.
Waaw, man nii ngeen def nii sax dafa maa neex.
Wallaahi.
Moo gën xuloo bi.
Mbaay.
Waaw.
Mbaay, kii dalaa war a jàpp fukki loxo ak juróom.
Dëgg la.
Mbaay, yow ndaanaan nga.
Dëgg la.
Mbaay, ba nga ñëwee njaareem gone Jurbel yëpp topp la.
Wallaay ndeysaan.
Nga ne moom nga amul rës.
Ah, ci mama séeréer ngi
Te ku am lu baax nag man da koy kii.
Dëgg la.
Waaw.
Dëgg la.
Te yow it nga jàppale ko. Tangit nga jàppale ko te xam ne moom mi dafa bàyyi ñëpp.
Dëgg la.
Jàpp la.
Dëgg la.
Waaw. Doxaan googa nga daan def moom.
Fan?
Baaba nga ko.
Fan?
Ah Mbaay.
Danga maa gis may doxaan man.
Ah waaw, léegi kon soppeeku nga. Kon soppeeku nga.
Déet, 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 non non non. Point bii nañ ko leer ndax lii day tas ay diggante. Faram, yow fii nga wax barki démb munoo def dara ngir ti mama séeréer.
Nga bëgg a dëkk naan ay affaire doxaan, yaa ma gis may doxaan.
Dama ko doon conseillé rek. Yow du dégg nga li ma la conseillé bu baax.
Ah yow say wax ëpp naa.
Gën a la góor, gën a la góorgóorlu, gën a la góorgóorlu.
Waa nan dem seeti ndongo wuy ma ma chérie.
Yow moom yow laa la wax.
Waaw lan la
Defal koo gis rek ànd ak moom. Di nga ànd ak nit nag mu gasu kàmb ba yëkkati la dugal la ci ba suul la ca te doo yëg ne rey na la bu yàgg.
Ma subhanallah,
kii sama wóllëre la de.
Jàppee ko noonu. Xajal ma ma ñëw. Da ngay def.
Waaw
Noonu la Yàlla teg ci yoonu jàmm xajal.
comprendre ko rek xale la.
Yow moom rek ma xam ko.
Faram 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 li nga wax ci ma ba tax muy action réaction nii damaa bëgg nga wax ma lan la.
ay wax dëgg Yàlla. Mbaay lu mbaay luy def nii mbaay, mbaay doo dal.
Déedéet déedéet yow affaire yi doomi xaram yi mooy lan?
Waa nu waa
Lan ngay toogee xale bu jigéen bi di wax wax ju ñaaw ci moom?
lan laa wax?
Fil conducteur.
Mbaay wuy ma, wuy ma.
Dama ne li nga waxoon ci ma ba tax mu réaction réagir à réaction nii loolu laa bëgg nga dellu ca.
Waaw, déglul ma wax la, déglul mbaay ma wax la.
Doomi xaram ji li nga wax xam ne diglu ma diglu ma man xamante diglu ma xamante nan faram xamante nan xam nga ma xam naa la.
Mbaay, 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 mbaay. Waaw,
Li nga wax ci ma chérie ba tax mu def nii damaa bëgg nga dellu ca.
yow timaam yi mosoo seetlu ñu ne la daa yor rab.
Waay yow luy loolu maa ko góob di
Déglu ma, kii daa yor ngóor sa rab, daa yor ngóor sa rab.
luy loolu.
Lii mu def nii sànq nii di mer ak énervé wu. Mbaay boo yoree nit da nga koy comprendre, dindi lii. Boo yoree nit da nga koy comprendre. Kii daa yor rab, boo gisee li tax muy jekki ba si yàgg di énervé wu, di énervé wu, rab bi ngay faj. Te mbaay kii bala ngeen a am doom dana metti de.
Xool dama wuy ma nang ma dimbali de nang ma dimbali de nang ma dimbali xam lan laa bëgg.
Waaw waaw, daa yor rab da
Yow faram say mbir dinaa ko lijjanti ndax yow mënoo ñëw bërki démb bëgg a ñëw tas kër gi.
comme mbaay.
Tiimaa mi buy ma déglu ma rek fekk naa leen ngeen di waxtaan lii mu wax nii man doomi géwél laa. Tiimaa li ngeen nekke nii man lii ba maa jàppoon ne sax da ngeen di wax wax ju neex te man du ma dof dof ma dina jàpp ma ni ma gis ni karaag laa. Vous êtes des vampires frappement plus fort avec tous les jours nag.
Waaw, mooy lan? Mbaay, mbaay, il faut parler les war de réfléchir la parole de.
Luy loolu
Waaw mbaay, luñ fi wax?
waaw baax na dama lay expliquer rek da nga xam da nga comprendre ne daal sama kër moom munoo koo tas.
Ah waaw waaw, moom man mbaay damaa bëgg nga dal. Yow mbaay sa wëllëre la. Mbaay tey boo gaañu woon kii kan moo ko war a yor?
Déedéet nettali woo ma ko làqoon naa la jumaa yi soorool ba ak yëpp ba ci dama non bu ni nga ko bëgg a waxee loolu ànduma ci.
Non, dama ko waxee noonu rek. Ah waaw, dama lay wan ne la sa wëllëre laa rek.
Dama lay wax rek waaw dama lay wax rek am na ci loo xam ne rek
Waaw, ndax tey buñ ne woon maare day taali tey maay ñëw taxaw. Du jàmm daal duma la ko waxal.
léegi nag xam la laa bëgg.
Waaw
Damaa bëgg ñu jóg dem ndax umpale woon na ndonga faal.
waaw.
Billaahi buñ toogut ca séddalem xar ma ca wax ja mën na noo bañ a bind. Xam naa jikkoom xam naa jikkooy ndonga faal.
Loolu
Dama lay wax rek ñoom koy li faal lay bind bind ñoom siñ may sekk ñooñu nga xam ne defuñu ci Mbàkke te ñun dan man damay def ci Mbàkke.
waaw, waaye ndongo dina ko teg ci yoon ndax moom neexul deret.
Waaye yow kan ñoom kii lay dox ñoom koy li faal yow bàyyi ma man yow man maa la gën a xam waaye yow Mbàkke la dëkk lii mooy Mbàkke xam naa bu baax li ma lay wax.
Ndongo fa kooku day bañ, kooku day bañ ku ko yar.
Mën na noo yegg mu ñu ñëw mu naan ay tàmbali sekka xam nga nangam lii faaw nu def nangam xam nga quel que soit alpha gars yi
Waaw waaw, bëgg na ko de. Ma ne ko yow li ngay quelque soit daa bari. Noonu la demee. Waaye
te faram ma sàcc wax la damaa soxla député Mbàkke.
Mbàkke waaw, mën nga ko de, mën nga ko de.
Waaw daam ñu ma koy xëccool ndonga faal moomee fi ne daa soxla député te ndonga man nag xam nga ne man ak ndonga sunu député.
Waaw, ma ne la mbaay sax mën nga ko.
Waaw
Mbaay député yi léegi politiciens yi ñëpp dañuy fen.
waaw
Mbaay yow ku la dàq fen daa am. Fen rek lañ fi nekkee, fen lu ñu diggee duñ ko def, di wër di fen, di wër di fen, di wër di fen bañ fal leen, ñu continuer di fen. Nit ñëpp léegi xam nañ ne mbir mi léegi ay fen la. Te mbaay yow ku la dàq fen amut.
faram waaw wuy ma nan close nan dem ci ndonga te ñëw
Mbaay fenal ba jot lii. Ah